Daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Foot transfert Eric Garcia ca FC Barcelone, loolu la kayiti xibaar bi di Mundo Deportivo xamle. Kayiti xibaar baa ngi xam ne déggoo am na ci diggante Manchester City ak FC Barcelone ci ki nga xamante ne mooy Eric Garcia. Barcelone nag dinañu fay lu toll ci 5 millions d'euros plus 5 millions d'euros bi nga xamante ne moom it bonus lay doon. Jamono yi nag mënaguñoo def li nga xamante ni mooy fësal maanaam signature boobule, dañuy xaar ba 24 janvier. Li ko waral nag mooy élection présidentielle yi nga xamante nañ ko amal foofu la ci FC Barcelone. Kon le 24 janvier, bu sukkandiko ci kayiti xibaar yi, FC Barcelone dinañu officialiser signature ki nga xamante ne mooy Eric Garcia jógee foofu la ca Manchester City. Ki nga xamante ni te mooy Sergio Kun Aguero nekk foofu la ci Manchester City, mi nga xamante ni jamono yi li des ci contrat am ak City bariwul. FC Barcelone bëgg nañu ko yóbbu foofule, waaye nag ñi nga xamante ne di Paris Saint-Germain ñoom itam bàyyiwuñu seen loxo, ndax ki nga xamante ni mooy Mauricio Pochettino li mu bàyyi xel ci jamono yi mooy dajale ñaari mbokkam yi di Sergio Aguero ak ki nga xamante ne mooy Lionel Messi foofu la ca Paris Saint-Germain. Waaye nag FC Barcelone jamono yi nee nañu yitte woon nañu lool ki nga xamante ni mooy Sergio Aguero gannaaw bi ñu jaay ki nga xamante ne mooy Luis Suarez. Kon Aguero jamono yi mu ngi ci diggante FC Barcelone ak Paris Saint-Germain. Ki nga xamante ni tam mooy Jesse Lingard nekk foofu la ca Manchester United, moom nag jamono yi Nice ñoo ko soxla, bëgg ko yóbbu foofu la ca France. Nice nag la ñu bëgg mooy Manchester United daal di leen abal ki nga xamante ne mooy Jesse Lingard. Kayiti xibaar baa ngi xam ne waxtaan baa ngi avancé diggante agent ki nga xamante ne mooy Lingard ak ñii di waa Nice. Li ñu bëgg mooy Manchester United daal di leen abal ki nga xamante ne mooy Jesse Lingard ci 6 weer yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Ki nga xamante ne tam moom la ñuy wax Djibril Sidibé nekk foofu la ca Monaco, moom nag jamono Newcastle United jaga nañu ngir am ko, gannaaw bi nga xamee ne kat moom Djibril Sidibé nekk daaw dañu ko able woon foofu la ca Everton, waaye nag mu delluwaat foofu la ca Monaco bi saison bi jeexee. Ba fii ñuy waxee, moom kii di Djibril Sidibé mu ngi foofu la ci Monaco. Newcastle nag pare nañoo fay, wala bokk dinañu fay 9,8 millions d'euros jàpp 10 millions d'euros su fekkente ne bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Djibril Sidibé. English Premier League bi, Manchester United jamono yi jiitu na ci li nga xamante ne mooy classement bi, ndax kat gannaaw bi mu dóoree ñi nga xamante ñoo di Burnley, Manchester moo topp li nga xamante ne mooy English Premier League ak 36 points. Ci yooyu la jamono Liverpool nekkeew fi lu mooy ay match nul, di tegale ay match nul ba wàcc ci li nga xamante ne mooy deuxième place bi. Benn point képp la jiitoo Leicester City. Moom Liverpool 33 points la am. Manchester United nag jamono yi moo nekk ci bopp classement bi, am lu toll ci 36 points. Bu dee fële ca Angleterre wala ca Espagne, ki nga xamante ne mooy Atlético de Madrid jamono yi moo jiitu, am lu toll ci 41 points, jiitoo Real Madrid mi nekk ci deuxième bi 37 points, FC Barcelone nekk ci troisième bi. Kon nag Atlético de Madrid jiitoo na 4 points Real mi ci deuxième bi ak ñaari match yi nga xamante ne game in hand la, maanaam ñaari match yi mu amee ci loxo bi nga xamante ne war na ko jouer, te bu ko gañee dina jiitoo gaay lu toll ci 10 points. Bu dee fële nga xamante ne mooy ca Italie, moom jamono yi ñi nga xamante ne di Milan AC wala AC Milan ñoo ko jiitu, ñoo fa jiitu ci li nga xamante ne mooy Serie A bu Italie. Bu dee fi nga xamante ne mooy ca France nag, Olympique Lyonnais moo nekk ci bopp classement bi.